Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu, cinquième combat ci biir géew bi, di dox ci diggante ak Bébé Elton bu Guédiawaye. Xam naa Bébé Elton Junior la ak Lion du Jolof. Lion du Jolof moo leen wan ginnaaw, Bébé Elton Junior moom ngeen jàkkaar lool. Boobu nekk cinquième combat ci biir géew bi. Lamb maa lay ziar. Ba yaa ngi am jàmm, ndeysaan mi ngi noonu. Wop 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 wop. Ndeysaan Bébé Elton mi ngi am la Lion du Jolof. Lion du Jolof moo ñëwoon ginnaaw. Moo ñëwoon ginnaaw. Bébé Elton moom lañ jàkkaar lool. Waaye moom xanaa Bébé Elton Junior la wala tuddee boppam. Ndax Guédiawaye am na Bébé Elton. Ndeysaan. Ndeysaan. Tànk yi waaw. Ñaari xale yaa ngi noonu di déglonde. Ñoo ngi déglonde ñoom ñaar. Arbitre bi ngi naan leen bëre leen. Bébé Elton def na déplacement dem gauche. Lion du Jolof. Arbitre bi mu ngi naan leen bëre leen. Lion du Jolof sànni na léegi. Waaye Bébé Elton la ngay déglu. Bébé Elton, Lion du Jolof, Bébé Elton door na léegi. Waaye Lion fayu na. Te ñaari xale yi dañoo nar a xeex. Attention, Lion cokkaas na léegi waaye demut. Eh eh, Bébé Elton, Lion du Jolof ña ngay xeex. Ba door mu daanu daam. Bébé Elton daw na jàpp ko. Lion du Jolof plaqué na waaye plaqué bi baaxut. Tegal na ko 16. Tegal na ko 16. Eh ah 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 ah, nañ xool, nañ xool. Lion du Jolof moo daanu wala Bébé Elton, nañ xool. Nañ xool li arbitre bi wax. Waaye daa mel am na ko jiitu woon. Waaye moo ñu dem xooli VAR. Waaw, dama la xooli VAR. Waaye yaakaar naa ne am na ku daanu. Waaye nañ déglu arbitre bi rek. Moom mooy médecin du terrain. Waaw waaw, mooy médecin du terrain.
Moo xool waañ wi ñëw.
Moom dong moo mën a joxe si ñi d'accord.
Ba xam muus mi daa lekk reer bi am lekkul reer bi.
Waaw waaw.
Bu génnee wax ba xam lekk na reer bi wala lekkul reer bi.
Voilà, jeex na.
Waañ wi waay fee laa tuddee waañ wi.
Waaw, ak VAR bi.
Kuñ lekk sa reer bu génnee na la yow ñàkk nga.
Ñee ñàkk nga.
Maa la wax loolu.
Maa la ko wax. Waaye VAR a ngi noonu di xool.
Mais Bébé Elton ak Reenu Guy ñaari xeexkat.
Waaw waaw.
Reenu Guy mi mujj naa dóor mu daanu fii.
Waaw, mooy Lion du Jolof.
Lion du Jolof mi.
Waaw.
Xeex baa ko gënaloon.
Xeex bi ko gënaloon.
Mais kële bëre ba la ko.
Bébé Elton jël na coup.
Yooyu jël coup tax mu yooru.
Jël na coup bu dal sax. Moo tax mu daw yooru combat bi. Waaye VAR a ngi noonu. Nañ xool monsieur l'arbitre lu muy wax. Waaye man njot naa ne am na ku daanu. Waaye nañ xaar li xool li arbitre bi di décider. Ba xam dañuy bëre waat wala. Daa mel ne nañ xool VAR, VAR waaw. Waaw, d'accord naa, man de loolu laa gisoon. Gisoon naa Lion du Jolof moo daan ndax Bébé Elton moo def action waaye moo jiitu. Bébé Elton moo def action waaye moo jiitu woon. VAR nee na Lion du Jolof moo am ndam. Waaye Bébé Elton d'accord ut.